Nekk roi des arènes. Ada Fass mën na nekk roi des arènes bu amee encadrement, di déglu te di def yëfu sportif. Bon, maa ngi dégg ñu ne tey day tax ñaareel, xaw ma ndax dëgg la ou pas.
Non, poisson d'avril.
Waaw, xëy na poisson d'avril la, mais am na ku ma woo di ma wax wax yooyu. Bon, ma ne ko gëw ma ko nag, dama ne ko poisson d'avril la, mais Ada moom bu amee jàppale war na mën a nekk yàlla la, parce que Samba bi mu fi nekk Bantamba kese moo amoon. Après la yeneen émission yi am, kon ñeneen ñi dugg si wala ñeneen ñi ñëw moom moo leen indi. Kon man tey su ma gisee suma ay moroom bëgg làmb def ko loo xamante ne nii wax dëgg yàlla dañ ciy liggéey comme man liggéey bi ma si liggéey, loolu dama ciy sant yàlla, di ci sant bu baax a baax a baax, di leen wax ni nañ foncé, nañ ko gëm. Liggéey bi kenn moomu ko, déedéet, kenn moomu ko. Amul ay sa papa lii la, sa papa lee la, déedéet. Jour bi ma njëkkee dugg si stade, Lamine Samba loolu la ma njëkk a wax, ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma gis nga micro bi boo ci doxee yaay doom Bécaye, man nga mu ne ma doo xam dara, doo mën. Boo ñëwee bul ñëwee xam kenn xam kenn moomul métier bi. Micro bi boo ñëwee bul xam dara, comprendre nga? Ma doxee noonu ba yàlla suñu borom jàppale ma, ma am ci ñu bëri ñoo xamante ne jàppale nañ ma aussi, ñu sant ci bu baax a baax a baax a baax. Mais daal frères yi ci nekk di ci job yëpp, vraiment am nañu mbégte partagé ko ak ñoom. Juste rek ñu xool lu baax li ci nekk rek ñu di ko def, te moytu lépp loo xamante ne day yàq, ñu moytu ko te xam ne bokkul ci liggéey bi, lu yàq bokkul ci liggéey bi.
Tey am na combat yu taxaw sunu kanam yu ci mel ne Siteu Lac de Guiers numéro 2, Gris Bordeaux Ama Baldé, am na yu ci xew. Mais balaa ñuy dem ci Gris Bordeaux Ama Baldé, Modou Mbaye, tey Siteu Lac de Guiers taxaw, ñu bari 95% ñu jox Lac de Guiers.
99%, 99,9% Lac de Guiers a mën Siteu.
Ñëpp loolu lañ.
Maa la ko ci dolli, Lac de Guiers moo mën Siteu 100% léegi.
Moom da ngaa ñëwee
Lac de Guiers a mën Siteu 100%, moo ko mën fuuf.
Mais lu waral loolu?
Lamb la léegi. C'est man xam nga newoon naa Siteu du jëli Lac de Guiers, xam nga léegi Siteu léegi wane na ni bokkatuma ci safam, parce que newoon naa Siteu du jël Lac de Guiers, mu jël ko.
Gën a cee génne.
Génne na ma ci saf yi, mais garaawul. Mais combat la boo xamante ne Lac de Guiers moo ci war a wane. Lac de Guiers moo war a wane ni mën na bëre, am na doole xel, te soxla na victoire, victoire toog ci kaw mbër. Combat bi bu defee 5 minutes Siteu am ndam. Waaw, bu defee 5 minutes ba 10, buñ bëree benn mi-temps ba mi-temps Siteu gagné, jaruñu yeggali. Comprendre nga? Bu Siteu juumee ba yóbbu Lac de Guiers ardo ci làmb ji moo gagné. Siteu bu ci dalee ba daan Lac de Guiers moo daan, parce que li ma def ne damaa xam ne Siteu mënul Lac de Guiers.
Mais Modou Mbaye, Siteu sax
Parce que atu yi ñuy wax ci làmb yëpp fi mu toll, lépp lu ñuy wax ci làmb Lac de Guiers ko ëpp Siteu, moo ko ëpp bëre, moo ko ëpp doole, moo ko duma ni moo ko ëpp jàppale, mais moo ko ëpp bëre, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp expérience, moo ko njëkk ci làmb. Comprendre nga? Moo tax combat la boo xam Siteu amu ci dara, Lac de Guiers am lépp.
Waaw, parce que li nga wax ni Mathia Pereira wax na ma ko, Alioune Seye numéro 2 wax na ma ko, neen Lac de Guiers sañul sax taxaw di déglu si.
Lac de Guiers sañ naa taxaw arbitre bi sifflé mu naan day déglu Siteu. Bu Lac de Guiers dégloo Siteu, barki billaahi maay dugg si géew bi wax ak yow. Déglu Siteu na arbitre bi sifflé, Lac de Guiers nga nekk fi di déglu Siteu, maay dugg wax ak yow ne la yow dañ ñoo yeb. Waaye may ñu waayow ba nga déglu fi Siteu. Siteu jëlal sa temps, bul yaa xam ci wër-wër loo ko.
Te bu lay déglu, bu lay déglu ne la waa jéeri ngoone.
Jëriñ ngoone sama doom nday, déglu ko, déglu ko, bu ko faalee bàyyi ko mu def ay affaire am. Yow boo mënee machine sax machine la yow, wasalaam.
Macha Allah, Mamadou Mbaye, ñu des ci Gris Bordeaux Ama Baldé mu taxaw, ñu dem ba si yàgg Modou Lo Ama Baldé taxaw, ñu dem ba si yàgg Modou Lo blessé, Gris Bordeaux Ama Baldé taxaw ci diggante bi, ñu dem ba si yàgg Ama Baldé gaañuwaat. Léegi ñu ne Modou Lo Ama Baldé lay bëreel, mais waa kër Ama Baldé ci boppam ku ci mel ne Jules Baldé moom dafa contesté loolu.
Non, règlement sax waxul Modou Lo Ama lay bëreel, règlement waxul loolu. Règlement, bon, d'après liñ déggagum ci règlement dafa ni Modou Lo ak Ama Baldé seen combat dafa taxaw. Combat bi taxaw, ñu dem di ko préparer, Modou Lo am blessure. Modou Lo bi mu amee blessure, ñu may Ama Baldé 3 mois pour adversaire am faju. Bu wérul ci 3 mois yi dañ koy libéré. Modou Lo wérul, ñu libéré Ama. Ama dem jëli Gris Bordeaux. Bi mu jëlee Gris Bordeaux, li dal Modou Lo ci Ama dal Ama ci Gris Bordeaux, muy Ama am blessure. Léegi Ama bi mu amee ba Ama bi mu jëlee Gris Bordeaux, dañ koy régulariser, indi ko CNG ba jàppaloon ko dat, ñëw ba combat bi jege si mu yàqu. Léegi Ama Baldé bu indee guérison day bëre Gris Bordeaux ba pare.
Ñu bëri Gris Bordeaux pare.
Ba pare soog a bëree ak Modou Lo.
Mais Ama Baldé, est-ce que déggaatuma yokkal nañ ko?
14 jours lañ ko ci yokkal. Démb ñun am man démb Ama laa invité télévision. 14 jours lañ ko ci yokkal pour mu ñëw indi guérison, wala mu wax ni wérul, ñu bàyyi Gris Bordeaux mu dem continuer dem uti beneen adversaire. Mais Ama Baldé bu wéree, moom ak Gris Bordeaux ñooy bëre. Bu paree moom ak Modou Lo, Modou Lo ak Boy Niang egseegul CNG.
Modou Lo Boy Niang.
Egseegul CNG, yëgu ko sax. Loolu existé wul, combat boobu existé wul.
Wax ni.
Non, existé gul bokk parce que yeggul CNG.
Modou Lo Boy Niang numéro 2.
Yeggul CNG, egseegul CNG.
Mais loolu lu mën a nekkee ci axlu làmb?
Waaw, day am, day existé. Da ngay tëgg combat te doo ko régulariser, da ngay tëgg combat te doo ko yóbbu CNG, day am. Day am de.
Wane ne ñoom taxawal nañ ko.
Dañuy accord de principe am na ci diggante mbër yi, ñaari mbër yi, wala sax bu dee joxe nañ avance, ñoom joxante nañ avance, mais régulariser guñ ko, indee guñ ko CNG.
Macha Allah, café gi ñu ngi lay xaar, dañuy tënk rek bàyyi la nga dem. Dañuy dugg ci actualité en tant que jeunesse, lan la ciy wax?
Dañ koy métti lu waat rek, dañ koy métti lu waat rek, parce que jeunesse bi ñoo moom dëkk bi. Ci réew mi la ñu bokk, am fi cër, am fi wàll wu rëy. Encore une fois dañ koy waxaat rek, yoon bu fekkente ne dafa am coow lu am ci diggante ñaari doomu dëkk bi, yoon wax na ci lim ci yoon wax ci def ay yoon war ci liggéey, dañ ci war a jiital tànku jàmm, dañu yemale ñëpp, ñaari doomu réew mi yëpp ñu yemaleen, bañ a am farfarloo, bañ a faral kii bàyyi kii. Ousmane Sonko dafa am position boo xamante ne ni si réew mi, Ousmane Sonko taaloon oto moom kese romb fii, xale yi dañ koy topp. Foofu la ko Yàlla teg ci réew Loolu la ko Yàlla may ci réew mi, nañ ko ko nangul te bàyyi koog loolu.
May na ko.
Xale yi dañ koo bëgg, nañ nangu loolu te bàyyi koog moom. Kon buñ fi nekk di forcer leneen loo xamante ne ni day indi ay wax. Bu loolu weesoo, Yàlla na jàmm sax ci réew mi. Jeunesse bi ñu bàyyiwaat xel rek, ñu bàyyiwaat xel. Réew mi ñoo ko moom, suñu dëkk la. Ñun li ñu fi bëgg mooy am. Coow li day bari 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 bari, wax ji dina bari dina bari, mais nous sommes 65% de la population ñun. Et ñun ci biir suñu 65% yooyu, 60% ci biir ñooñu amaguñ 30 ans. Kon ñun ñoo moom dëkk bi. Nañu bàyyi ba élection jot ñu fal ki ñu bëgg. Ba élection, billahi, Sénégal bu nu muusee, président war na fi mën a def léegi benn mandat ñu jëlee ko fi, parce que lii xam nañ ne kii du liggéeykat, liggéeyul. Foofu lañ war a toll, nañ leen toll foofu. Bu ñu bu xola dañu bëgg a rey jeexal ñu war te du yoon. Ñun dëkk bi ñoo ko moom, nañ leen xoolal, nañ leen ko bañ. Barki Serigne Touba Mbacke, ba élection jotee ñu xool ki ñu neex, ki ñu neex la ñu teg ko fi. Ñun xam nañ ki ñu neex kay, nañ bàyyi ba élection ba rek yox la jëli ko. Yàgg naa leen ko wax, noppi rek, yox la jëli ko, nañ leen noppi rek ba le 24 si ngoon. Yéen bandi bandi lu yéen ñu la yéen la lu leen wax dara.
Noonu la demee, mais.
Waaw, sama ñàkk, sama xaritu ñàkk.
Fi ñuy terminer suñu kàddu, Modou.
Sama xaritu ñàkk aka jongo ma.
Mooy Macha Allah kay. If jëla ma loolu, macha Allah. Modou, fi ñuy terminer mooy ci mbër yi, ñu ngi leen di jiiñ problème mu nervi ci mbër yi. Te instant bi dégg naa Modou, ministre de la jeunesse Malick Ndour am na ñu muy recevoir di leen xët xët yu am doole.
Mbër bu ñu fi jàpp nga nekk nervi, dañ lay damm say tànk, dootoo bëre.
Mooy yoon.
Mbër bu ñu jàpp nga nekk nervi, dañuy damm say tànk, dootoo bëre. Te sax mbër nag, yaakaar naa mbër dëgg, mbër mi tax ñuy wax mbër am carrière bëgg boppam, du talul ay nervi.
Ministre bi recevoir gars yi di leen xët.
Waaw, mais loolu moom la, kii mi li moo xam na leen xët, problème am la, ñoom la rek. Mais fii gor yaa ngi fi, ay xët yooyu yóbbuwul nit ñi de bàyyi fii, nit ñaa ngi fi de. Barki Serigne Touba, des ak seen ngor, ñu ngi fii toog muy metti trop, ñu koy muñ. Lan la ay nervi yooyu, mbër buñ fi jàpp nga def affaire nervi, barki Serigne Touba Mbacke dañ lay rey. Amul yooyu ngeen di bandi bandilu, yéen ñëpp laay waxal. Ba pare yéen ñi di woote di woo ay nervi yooyu ñu nag yéen la.
Yaa bu la rekee mëlta ngay
Man ñu mbaj ma nga naan ma rek, man lu ne def nañ ma ko, man yooyu yëngalu ma yow.
Mais waxuma la, mais yow moom xam nga lu tax du ma la laaj ci loolu.
Yow ñu ay Baay Faal la, man bandi laa.
Xam nga lu tax du ma la laaj ci loolu. Waaw, bandi nga. Ba pare am na loo xam ne après gars yi dañuy xam ne lii nii li nga wax mooy vérité, mooy dëgg, loolu mooy affaire bi.
Ah, noonu la demee. Man bandi laa, man bandi laa, booy Grand Dakar laa, man ragaluma.
Loolu la demee nag.
Ñun fii booy Grand Dakar yu ragaluñ dara, lu ñëw ñu xam ne loolu la Yàlla dogal.
Père sax dégg na fi lu ne, père yow doo fi déggul père déggul.
Père Bécaye wax nañ ko lu nekk, te moom il est brave, gëm boppam. Noonu la demee. Gars yi nañ leen bëggante, nañ leen jàppante, nañ leen bokk ndey ak baay, nañ leen bokk ndey ak baay, surtout loolu, kaa leen bokk ndey ak baay.
Looy tàggatoo?
Ñu xool li jëmale kanam réew mi, ñu dox si. Bu ñu kenn saaxetoo, bu ñu kenn saaxetoo, nañ leen xool li gën ci ñun, te li gën ci ñun xam nañ ko. Yox la jëli ko gars yi, focus le 24 rek février incha allah déwén.
Ragaluñ loolu.
Yox la jëli ko.
Mais sunu People TV.
Sunu People TV wax naa la mooy kër gu mag gi, mooy kër DJ Yves.
Waaw.
Te DJ Yves mooy man, mooy man, mooy ñëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm, sàmm ko. Sunu People TV, Fallou Tall, reporter bu mag bi, wax na xam na xool leen ko nag.
Waaw yow.
Baye Fall la.
Moom la barki nooree ni bu naa faat moom la.
Mama Reem, Mama Reem, Mama Reem Sey.
Noonu la demee woon ak Modou Mbaye, moom lañ àndaloon, gis ngeen ko, ñoo seet si ko fii nii ci Grand Dakar, fi nga xam ne fi lay defee ndog yi saa su ne mu koy dund ak gars yi. Moom mu suñu mbokk taalibe di Baye Fall, di nit ku oyof, nit ku modeste. Saa su ne ñuy dégg ak moom, mu ñuy xelal ci lu bari, ñuy waxtaan ak moom. Kon dañ koy ñaanal li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Li mu wax nag foofu la, ñun ay jeunes lañ, lu ñu bëgg ci ñun lay dépendre.